Nga jël say initiative pour dem Espagne, dugg ci gaal yi dem ci Espagne. Tey lan moo waral yow en tant que jigéen, say moroom jigéen nekk fi, ñëpp nekk fi, yow nga jël say, maanaam nga jël say matukaay en tant que jigéen, demagoo fenn, ngeen da ngay dem ba pare jaar ci gaal?
Fi dara amu fi, boo fi toogee da ngay yàqal sa bopp rek. Fi amul dara, kilo ceeb sax amu fi, kilo ceeb amu fi, billaahi. Waaw, xale yi sonn na torop, billaahi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ba tey immigration clandestine fii ci Thiaroye-sur-Mer. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar.
Tey bëggoon nañoo xam, dégg naa fii ci weeru bëy, for naa ci ay weeru bëy ñu ne yow da ngaa demoon Espagne.
Waaw, demoon naa de.
Ah, demoon nga?
Waaw.
Kan moo la yóbbu?
Metti na torop.
Kan moo la yóbbu woon?
Gaal.
Gaal moo la yóbbu woon?
Waaw.
Fan nga départ?
Fii laa départ, Caaroy. Waaw.
Voilà, ok. Léegi bi ngay départ, nu mu demee woon? Dañ laa yóbbaale wala da ngaa joxe?
Damaa joxe xaalis. Maa fee dem ba foofu rek daaj.
Yow yaa fay dem ba fan?
Ba si gaal gi daaj.
Mais joxe woo xaalis?
Déedéet.
Da ngaa dem ba foofu rek fay daaj?
Waaw.
Léegi bi nga daajee, ñu ne la wàccal gaal
Waxuñu ma dara, damaa yéeg ba dem rek ànd ak ñoom ba loolu Yàlla xam rek doy na.
Léegi bëgg naa nga expliquer ma léegi ci gaal gi bi nga yéegee daal di toog daaj, gaa yi ñëw, ñan ñaata personne ñoo daajoon comme ni nga ko waxee?
Ñaata personne? Ëpp na 100 personnes de. Waaw.
Léegi 100 personnes, ngeen départ ban heure?
Ban heure? Ay 3 heures, 4 heures yooyu.
3 heures du matin. Yow xanaa bi ngay dem sa yaay yëgu la?
Ankay.
Sa yaay yëg na la?
Waaw.
Sa papa nag yëg na la?
Yëg nañ ma, waaw.
Te terew ñu la benn yoon?
Waaw, ñoom ñoo bëgg xale yi dem rek. Waaw.
Mais est-ce que wóor na ngay jóge fii di yéeg ci gaal dem Espagne?
Waaw, wóor na. Su ma gisoon gaal léegi damay dem.
Looy wax ni?
Billaahi. Barki borom daaru.
Boo gisoon gaal léegi da ngay dem?
Su ma gisoon gaal léegi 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 damay dem.
Ok, léegi ba tey ci immigration clandestine, bëgg nañ nga nettali ñu bi nga yéegee ci gaal gi ba daaj, 100 personnes yi ñëw yéeg daaj, départ bi naka la demee?
Départ bi moom métti na torop tatar. Waaw.
Léegi yow lan moo la wàññi?
Ñun marine moo ñu wàññi.
Marine fu mu leen wàññee?
Fii nii port.
Port ngeen yem?
Waaw.
Kon yéen génnu leen Dakar?
Ñun génn nañ Dakar, génn nañ fii. Génn nañ fii.
Ok, bi ngeen dem ñaata jigéen ñoo nekkoon?
Bari nañ de.
Bari na ay jigéen?
Waaw, jigéen ñi ñoo ëpp. Waaw.
D'accord, maa ngi dégg léegi ñu naan da ngaa yegg ba Espagne, tubaab bi da laa gis rek daw.
Dew ma woon Espagne de, fii laa yem.
Ah, gisoo yegg quoi.
Waaw.
Voilà, tey nga jël say initiative pour dem Espagne, dugg ci gaal yi dem ci Espagne. Tey lan moo waral yow en tant que jigéen, say moroom jigéen nekk fi, ñëpp nekk fi, yow nga jël say, maanaam nga jël say matukaay en tant que jigéen, demagoo fenn, ngeen da ngay dem ba pare jaar ci gaal?
Fi dara amu fi, boo fi toogee da ngay yàqal sa bopp rek. Fi amul dara, kilo ceeb sax amu fi, kilo ceeb amu fi, billaahi. Waaw, xale yi sonn na torop, billaahi. Bu leen ñu mënee jàppale, jàppale ñu ngir Yàlla rek ñu dem.
Léegi lan moo waral nga ne xale yi dañoo sonn, yan jafe-jafe ngeen?
Sant bi géej gi amul dara, moo ngi ni xoo gaal yi, yaa ngi gis gaal yi, xoo gaal yi ndaw yi, xoo xale yi. Fukki dërëm yu ñu jëndee suukar sax yoruñu ko, fukki dërëm.
Ñaata at nga am yow?
Man.
Xamoo sa at? Ban année nga judd?
Man damaa xam. Waaw.
Voilà, donc tey léegi dem nga, doon nga dem Espagne, marine bi jàpp leen. Léegi expliqué ñu marine bi nan la leen jàpp.
Waaye daa taal, daa teg ut ab caméra noonu teg ka si. Waaw, moo ñu jàpp.
Caméra moo leen jàpp wala?
Ñoo ñu jàppale. Seen GPS ñoo ñu jàppale. Waaw.
Mais nan lañ leen jàppee, maanaam action bi biñ leen di jàpp ak ban heure lañ leen jàpp?
Ñun si fajar gi. Waaw.
Léegi action bi ñu leen jàppee laa bëgg a xam lan la, dañoo këpp seen gaal?
Këpp ñu ko de. Këpp ñu ko de.
Nan lañ def gaal?
Yem ñu si.
Mais nan lañ leen jàppee, nañ leen def ba seen gaal di daw, marine di daw, ñu jàpp leen, loolu laa bëgg a xam.
Waaw, ñoom ñoo ñu gën a gaaw. Ñoom ñoo ñu gën a gaaw.
Dañ leen a mbaal wala la?
Mbaalu ñu de, ñoom ñoo ñu gën a gaaw.
Leen gën a gaaw, mais dañ leen a koj.
Dañoo dàq ba koñ ñu ba jàppañu. Buñ taxawul dañ ñuy gaañ, moo tax ñu taxaw.
Léegi bi ñu leen jàppee, expliqué ma fan lañ leen yóbbu.
Port lañ ñu yóbbu, port.
Port lañ leen yóbbu.
Waaw.
Yow demoon nga ci ñu yóbbu?
Demoon nañ, waaye ñun ñoo ñibbisi.
Dañ leen bàyyi ngeen ñibbisi?
Waaw.
D'accord, léegi bëggoon naa xam tey jël nañ la, yóbbu nañ la, jàpp nañ la, bi nga ñëwee sa yaay lu mu wax, sa papa?
Waxul dara.
Danoo ñaanal rek buñ gisaatee gaal ñu dem.
Sa yaay moo la ñaanal ne la boo gisaatee gaal.
Waaw, bu ma gisoon gaal léegi damay dem.
Kon fii metti na de.
Fii metti na trop tatar.
Yaa ngi koy wax léegi, boo gisoon toon léegi gaal nii di nga dem. Est-ce que xam nga risque yi ci nekk? Parce que yaa ngi dégg ñu naan gaal gi réer na, gaal gi këpp na, ñi ñi dee nañ. Est-ce que boo xalaatee loolu doo ragal?
Du ma ragal, fi Yàlla rek kaa fi ne, billaahi moo ñuy jàllale de. Bàyyi nañ lépp ci loxoy Yàlla daal, incha Allah.
Boo gisaatoon gaal?
Ma gisaatoon gaal léegi ma yéeg si dem, waaw.
D'accord, ban message ngay jàllale sa moroom yi ñi nga xamante ni tey ñi ngi fii ci Thiaroye-sur-Mer, yenn xale yeeg yooyu, ban message ngay?
Sama moroom ay ñoom Adama, ay ñoom Kombe ñi, suñ gisee gaal nan dem de, loolu rek laa leen mën a wax, billaahi.
Yow yaa ngi jàng yow?
Nan dem, man jànguma de.
Defoo dara?
Dara.
Da ngay dem géej wala?
Dew ma géej de, waaye si géej gi laay liggéey.
Waaw, nooy liggéey ci géej gi?
Instant bi kay li may liggéey moom daa metti de, li may liggéey daa metti.
Lan la, lan ngay liggéey ci géej?
Li may dem si géej gi.
Ngay mbaal?
Waaw.
Ok, tey ban message ngay jàllale, sa dernier kàddu?
Ñi daal suñ gisee gaal nañ dem, loolu laa leen di conseillé.
Daal sa lépp yow, buñ gisee gaal nañ dem rek.
Waaw.
Aca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw.
Merci.
Waaw, ñu lay delloo siyaar.
Tur bi nan la?
Vieux laa tudd.
Vieux, Vieux, tey ñu doon def émission ci immigration clandestine yi. Ñu bëggoon xam exactement ndax da nga mosoon dem Espagne.
Non, demoon Espagne, Maroc laa demoon quoi. Billaay.
Maroc nga demoon quoi.
Maroc laa demoon.
Donc lan moo ban initiative nga jëloon pour dem Maroc?
Non, dañoo dem Maroc pour dimbali suñu parents yi, suñuy waajur, xam nga, yaa ma gën a xam. Mais mooy loolu quoi.
Aca, est-ce que mën nga ñoo expliquer yoonu Maroc bi, naka nga def ba dem?
Ah, yoonu Maroc yi dafa métti moom. Métti na ma, macha Allah, billahi. Si désert yi ngay jaar def lu ne, yaa ma gën a xam.
Ñaata temps nga fa def?
Ñaata def naa 3, def naa 2 heures de temps. Def naa 2 heures de temps laa fa def.
2 heures de temps nga def Maroc?
Waaw, ñu jàpp ma, indi ma, refoulé ma.
Bi nga jógee fii dem Maroc, ñaata temps nga def Maroc?
Waaw, ñaata temps def naa 3 mois, 3 mois laa fa def, waaw. Après ñibbi, gars yi ñaari jàpp ñu ñibbisi, ñaari jàpp ñu ñibbisi, waaw.
Ok, bëggoon nañoo xam, expliquer ñu yoon bi, yan jafe-jafe ngeen.
Ah, yoon bi jafe-jafe yi loolu du jóg moom, dafa jafe-jafe yi, macha Allah moom, billahi. Boo duggee foo dugg jàpp la, gars yi jàpp la, gars yi kose, foo dugg ñu gars yi kose, waaw.
Ok, ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, ñu lay delloo ziar. Instant gars yi ñu ngi nii, ñu ngi nii fii amul dara, bu bëgg a tukki tukki, gars yi moo tax ñuy reyante bëgg a tukki quoi, billahi, incha Allah rabbi. Non.
Ok, ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, ñu lay delloo ziar.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.